Waaye itam lenn ci li nga xam ne jot nga ko waxtaanee sànq, rawatina wàllu zakatul fitr, muy azakay mudum koor. Waaye dañuy njëkkee rek ci li nga xam ne mooy wàllu actualité bi. Bi ci mujj di li nga xam ne daal dina indi coow. Nekk loo xam ne vie privée la, ñu daal di koy fësal ci mbedd mi. Muy image yi nga xam ne moo jógee ci prison bu Rebeuss, daal di ñeel Cheikh Omar Diagne. Mu nekk image yoo xam ne ñu bëri nee nañu du yoon. Ñu daal di koy wasaare ci mbedd mi. Certainement gis nga ko, noo ko jàngatee? Jàpp nga ne lu war la?
Déedéet, man su ma la waxee mooy gisuma ko.
Gisoo ko.
Man su ma la waxee mooy gisuma ko. Dégg naa ko nag. Ñu ngi ma ci posé question, waaye gisuma ko. Ndax dafa am benn appareil bu ma Yàlla jox boo xam ne dama ko bëgg a sàmmal ba delloo ko ko te du yàqu. Appareil bi dana jël image, dana jël son, dana mixé. Su fekkee lu génn ci YouTube bi ma seetaan ko rek, appareil boobu day yàqu, parce que daf ma jële ci yaqiin, indi ma ci shakku wala yu was wisu. Moo tax yu mel noonu ñaare dañ ma koy nettali rek. Waaye nag buñ la ko nettalee wala ñu wax la ko, da nga xam ne am réew warta doon loo xam ne li ci nekk ay secret wala ay mbóot mbaa lu ñuy nëbbu, loolu nit warta am sañ-sañ ñu génn ko ci mbedd. Ay xale mas nañu fee filmer ku ñuy ger, xale lakk lañ ci wit te sonal leen. Pourtant ki doon ger li gën a doon filmer loolu la. Amul luñ ca kole, amul luñ ca teg, amul monté, dañ ko filmer nii ñu koy ger, waaye dañu leen noonu. Te pourtant l'islam yi day def noonu. L'islam day tere nga gis jenn waay ca tëli ba muy jaay xaal, nga ñëw fii ne gis naa diw day jaay xaal. L'islam bëgg lool, te kat ma nga jaay xaal, gis nga ko, waaye nag loo ci nettali?
Nettali gi lay bañ.
Nettali googu lay bañ. Su fekkee daane day jaay xaal te jaayut xaal, da ko sosal. Yooyu nag mi ngi tàmbalee bari ci réseaux sociaux yi, mooy xamal naa la nangam, danaa ko def, fexe naa ba am nangam. Yooyu wax dëgg Yàlla buñ ko moytuwut fi ñu jëm baaxut ci ñun. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, ma rebondir foofu rek, ndax wax nga appareil bi ngay wax lu ne boo ci xoolee lu ne mën na dem ba yàqu. Appareil boobu lan la?
Mooy sunu borom def ne inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Sa bët yi, nga ne ko waaw, mu ne sa nopp yi. Sa bët yi mooy pour jël image, sa nopp yi mooy pour déglu son, xol bi mooy mixé ba xam son bi baax na wala baaxut nañ ko génne, image baax na wala baaxut nañ ko génne. Sunu borom nee na appareil yooyu nag day taxawal bis nit ne ko bi ma la joxee appareil bi loo doon filmer, bi ma la joxee appareil nopp son yi yan son nga ci doon def, waaw lan nga fexe ba sa table de mixage bi panne, sa table de réseau bi fi ne li ñuy wax ni maag yow, ñoom soxna si, ñoom soxna yi ak ñoom biisu ak ña fa nekk ña ngi koy segg di ko jox nit ñi. Bu paanoon nu ñuy def ñibbi beneen yoon. Kon appareil boobu nañ fexe ba mu paan. Kuy def nag loo dégg seetaan ko, loo dégg gis ko, léegi te bosom paan, te appareil boobu xasee paan rek nit daanaka lim fi nekk bëritul.
Dëgg.
Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, ñu jàll ci beneen laaj. Xaw nga ko brosse tuuti, muy ñàkk sutura gi nga xam ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Waaye li ci gën a doy waar oustaz, ba yem ma sax man personnellement, mooy jëluñu sax weeru koor gi ngir observer benn trêve, maanaam dakkal loolu ba sax à la limite ba koor gi jeex, mais teewul koor gi teewul nit ñaa ngi ci ba léegi. Loolu xawul doy waar?
Waaw, koor dafa am lu mu fiy def si, bu ko defut ñu redoublé ñun ñëpp. Comme dafa ñëw pour defal ñu benn séminaire, bu ñuy jeexal mu attesté nu. Bu fekkee dañoo redoublé kay day ñibbi rek. Yow jàngal la xat jaakum ba sunu borom di jeexal. Daf na ko fa in tawallaw. Fa in tawallaw mooy boo demee bëgg leen a jàngal ñu wane ginnaaw di daw di daw classe, faqul hasbiya laa, ñibbisil. Koor lu mu fuuti laalakum tattaquuna.
Léegi bu taqwa ji amul, lu ne la ñuy def. Te sunu borom jàppale nañu kat, ubbi aljanna, tëj sawara, jëng mala iblis.
Péexal àddina.
Ne nañu nag léegi góorgóorlu leen. Waaye xam naa la sama mbokk mee ca Walfadjri wax rek, sama xarit bu baax boobu, ñoom Shuaybu, ñu ne dañoo war a dajale ñun ñëpp ñëpp rek ne yàlla sama réew ngoog, mu ne kon àdduna tukki di. Waaye ñun ñëpp a jaaxle fi nekk nii. Ñun ñëpp a jaaxle. Yi war na nëbbatu, ñu war koo denc. Léegi nit ñi ni vilipande ci mbedd mi, di ko campagne ak di ko dox ay yëf, loolu baaxul de, te du baax cim réew. Wa shukran.
Jërëjëf. Beneen bi oustaz, muy beneen jéeya loo xam ne bu dul weeru koor sax, gis-gis beeg jëfin bi sax nekkul lu war, muy xale bi nga xam ne dañ ko naroon faat fële sa Thiès. Certainement dégg nga ko. Ak keneen ki nga xam ne benn xale bu jigéen la aussi, moom sax mujj nañ ko faat. Yooyu noonu yëpp, faat yu bëri yeeg lépp lu ci aju yooyu aussi, feebarub société bi dafa mel ni.
Waaw, man de moom la ma ca daan wax ci faat gi rek, sunu borom moo wax ne bu fekkee ku faat du ngeen ko faat, mu leen fex ba faat jóg fi. Nañ yërëm sunu bopp. Loolu ko alxuraan li wax ni alxuraan la de. Te boo demee avant yàllay wax kutiba aleykum siyaamu, daf na kutiba aleykum alxisaasu.
Waaw.
Waaw, ñetti kutiba ñoo fi nekk foofu. Kutiba aleykum ca bu nit kii faatu ni muy dénkaane alalam. Kutiba aleykum ci ni ñuy jàng fayul nit kuñ tooñ. Door ne kutiba aleykum siyaamu door ñëw. Suñu réussirul ñaar yi la bëgg réussir, non non, lu sotti. Lu rek la rek. Moo tax sunu borom mi wax ne walakum fil qisaasi xayaatun, lii tax dundu gi équilibre mooy ko tooñ ngeen fayul kiñ tooñ. Kuñ tooñ fayul leen ko. Bu àggee ci rey te tey ko te baaluñ ko, rey leen ko. Xoolal rey yu ñaaw yi rek. Bébé 7 ans, 7 ans, kee ku góor ki 8 ans, ñooñu ban bàkkaar lañ def? Waaye bàyyi ba léegi rek ba xale yi di wax naan ba alxuraan di wax muy sal mu uddadu su ilat ba keroogee dana métti lool. Xale bu ne daañ ko laaj ku la reyoon ak lu tax mu rey la. Jërëjëf ci laaj bi.
Taxawaayu waajur yi, oustaz.
Ah waaw, waajur xam nga am na lu mu ci mën a taxawee, mais am na lu mu ci mënul nag. Doom jëndi sondeel ñu rey ko ci yoon wa, jëndi almet ñu rey ko ci yoon wa, mbaa jàng ñu rey ko ci yoon. Loolu di ko lu waajur góorgóorlu góorgóorlu, am na yoo xam ne waajur mu mënu ci dara. Wax dëgg yàlla am.
Da koy rëcc.
Lu dëgg. Ah, te doom yëpp mënuñoo dem ci internat ya. Mu doom yëpp mënuñu ko. Moom kay moom ñiy rey la ñu téye seen loxo ba du ñu rey rek. Lo ko mooy dañuy rey rek.
Pexe bi?
Pexe mi mooy ku rey ñu rey la.
Peine de mort.
Sunu borom a ko wax di. Xam nga peine de mort fi ne nit ñi ñoo ko jabuli su bañ defee ne peine de mort mooy ku rey ak noo ma def dañ lay rey, ñu naan rey gi day bari. Non.
Avant peine de mort, jugement dafay am.
Jeex na. Et puis bi peine de mort nekkee te reyuñ ci kenn ba 2004.
Waaw.
Ñëpp na woon yii fii ku feree dañ lay parce que peine de mort am na bi mu.